Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo ñëw ci suñu waxtaan ak yéen, ñu teg suñu baaraam ci suñu jenn doom juy wax ne réew mi am na ay jàkkay franc-maçon. Wax ja nag bari na, la ca jara tiye mooy ay nit ay ñëw di koy tabax, am nay signe, am nay màndarga. Àgg na ba ci wax ne kuy julleeti ci jumaa na nga gëstu ku ko tabax. Gëstu ku tabax jumaa, kooku moom kenn togg ko benn jullit. Su fekkee ne gan nga ci dëkk ba jëm ca jumaa ja, kenn laaju la ngay dem di lijjanti ku tabax jumaa jeeg num ko tabaxeek lu tax mu tabax ko. Boo jàppee ne daal jumaa farata la ci yow, demal nga julli, soo noppee génn dem say soxla. Su dee waa koñ ba ñoo ko tabax, waaye jóge ca àll ba dimbali leen, xanaa ñàkkuñu fayda ba nit di ñëw di def ca jumaa ja lu bokkul ak li nga xam ni moom la lislaam nangu. Su dee waaye jóge ca àll ba itam ŋàbb aslëfam ñëw ni dama bëgg a tabax fii, xanaa waa koñ ba nga xam ni ñoo fa dëkk war nañoo lijjanti kii ñëw di tabax si kan la ak lan moo ko indi, luy motivation. Suñu xamee ne jullit la, xam ni tamit alalam jiikat jóge na foo xam ne fii fu dalum xel la, ca des kenn waru ko lijjanti. Mu des nag les signes yi ñuy wax ci maçonnique ak ma ne loo fi yëkkati mën naa doon signe maçonnique. Loo fi yëkkati rek, boo ko xoolee, su la neexee nga ne signe maçonnique la. Damay wax rek, sama xel dal di yam ci li gën a teew ci sama bët. Xoolal li seetu la, lii tuuti nga ne signe maçonnique la. Boo dikkee ci lii, gis nga ko, dafa yem ci sama loxo rek nag. Lan nga ci mën a gis? Soo ko dëppee, loo ciy gis? Yii dama ne ay nit waruñu nekk ci seen dund yen seen bopp loo xam ne lii Yàlla yenu leen ko. Foo gestu signe boo gis nag, ki nit ki li mu xool rek lay gis. Soo duggee ci biir jàkka yeñu fa def muy ay décoration, nga nekk di lijjanti décoration bii nii la mel ak nangam nangam, wala boog si jaada gi may julli nangam, loolu sa yoon nekku ci. Wala tajassasu, bàyyi leen lox mbóot ak lijjanti loo xam ne lii jaru ko. Yow daal, li am solo mooy na nekk lu ñu mën a teg baaraam, mu wóor la ne lii kat dañu fee dessiné, lii ñu fi def aw nag la, te nag wi dafa am lu muy jëmmal, wala lii ñu fi def ak ginaar la, wala yooyu la jullit war a lijjanti. La ca des yoonam nekku ca. Loo xam day jur ak jax-jaxal ci yow, su naree àgg foofu kay nga toog sa kër jullee fa, parce que nag loolu moom mooy li gën a jaadu ci yow. Waaye dem foo xam ne yaa ngi fay lijjanti luñ la lijjanti loowul, loolu nekkul jikkoy jullit, leneen la. Kon yow day mel na franc-maçon yi liñ doon wut ci yow am nañ ko, mooy dugal nañ la ci détail yoo xam ne yi jullit waru ci nekk. Loolu la ñuy yem ci kàddu googu ba beneen yoon. Mu am mbokk yoo xam ne gis nañu leen ñu jël seeni meññeef, maanaam la jóge ci seenu mbay, sotti ko ci mbedd mi. Nee ñu dañoo mer, dañoo ñaxtu, di wone naan taxaw ñàkk taxaw guñ leen ñàkk taxaw ci seen mbay. Ay ca loolu nag daan naa ko gis ca France, ñu jël soow ma, meew ma, sotti ci mbedd mi, ay camion, ay citerne, wala nga jël saw mbayeef sotti. Loolu jig na waa France de, ndax ñoom lu bon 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 ñooñu tanek dund muy benn. Li ci topp mooy autorité yi, loolu danañ ko bàyyi xel. Ñay tax ngay def jëf jooju, ñoom yittewoo nañ la, waaye ñun jiguñu, jiguñu, rawatina ci weeru koor gi ñu nekk. Wallahi toonu pombiteer ak soble yooyu ngeen jël sotti ko ci mbedd mi, la cay firnde mooy France boo ko fa defee kenn ku koy for newu fa.
Te yéen bi ngeen ko defee, ay nit a ngi daw yu jël seeni paan ak seeni siwa di for. Kon ngeen xam ni li ngeen tuur, wallahi ñi ko soxlaa ngi taxaw ne jonn ci seen wet, ne jonn ci seen wet. Kon tuur gi nag su boobaa nekkatul, dootul nekk lu dagan ci sharia moom, dootul nekk lu dagan. France soo ko sottee kenn faalewul la, duñ amuñ ca soxla, amuñ ca soxla. Kon fii nga xamee ne nag nit ñi dañ ko soxla, ñoom ndóol, sonn, xonet, nga jël sotti ko, ñuy daw di ko for. Ndokk bañ ko foree, kon dimbali nañ la, fanqal nañ la bàkkaaru bi yàq ba nga xam ne bii moom la suñu borom di tere. Kulu washrabu wala tusrifu, lekk leen ngeen naan, waaye bu leen yàq. Bi ci topp nag te gën a amati importance mooy ñi tax nga koy def, ñoom yëguñu sa problème, bàyyiwuñu la xel, yëguñu sa problème. Su fekkee ne dangaa nekk ci situation yu jafe yu tax nga koy def, jàppal ne ñoom ñi nga tax nga koy def, ñoom yëguñu ne yaa ngi koy def. La preuve, bi ngeen di def loolu, président de la République moom ma nga ca boppam, ma nga ca boppam, nekk ci ay yitteem di ko dox. Loolu nag mooy suñu tomb bu mujj bi ñuy waxtaane, mooy yitte yooyu nga xam ni moom la nekk. Loolu tubaab di wax les dés sont jetés, mooy wuré wa dem na këng nag diggante Ousmane Sonko ak Jomaay. Seen daje bii nga xam ni moom la ñu daje bërki démb, boobaak léegi nag yéen a ngi koy gis, jàmmaarloo goo xam ne gii nit tàmbali woon ci xiini mii ni nit ñi naan am naam amul, muy gën di dem, di gën di dem, di gën di dem. Am na ñu bare ñu naan Jomaay waxul, mi ngi noppi dëkk fin. Moom moo ko waxal boppam, nee na moom njiit la. Ci waxtaanam wu mujj wi, baaxoowul wax cërëm, wax du cëram, nangam nangam, waaye wax jëfa ko ëpp doole fuuf, ko ëpp doole fuuf. La mu doon wax naan bu mu lorñe sama fot na lorñe, bu mu ko lorñe, na ko xool jàkk, na ko xool, na xool sama fauteuil bi. Loola mu doon ay wax la woon. Jëf ji moo ëpp solo, jëf ji moo ëpp solo. Te itam ku gis ñi nga xam ne ñoom la àndal ñuy wax, mu noppi ci seeni wax, corrigé wu leen, ça veut dire que qui se tait consent. Li Abdourahmane Diouf di wax naan opposition lan, majorité jomaayeen, yooyu muy wax yépp Jomaay ko ko waxloo, amul sax nattable. Ndax nit nag su fekkee ne dafa wax wax joo xam ne ji wax ju juunu la, nga noppi ca, mooy law li muy wax loolu ànd nga ci. Seen àndandoo bii jeex na, loolu moom kenn nattable ko. Te lii may wax, duma jibarkat, duma seetkat, xawuma ci lu bare ci li xew sax minute bii ñu jëm ci kanam. Waaye nag nattale yi nga xam ne moom la doomu aadama mën a nattale ci diggante fi muy àgg, dama ne su fekkee ne fii ak weer ñi ngi ànd di tàppalantewaat ginnaaw, mooy naxante am na, fen am na, naafeq am na. Parce que nag fii ñu àgg moom, c'est le paroxysme, mooy wane na ne moom àndatul nag ak waa Pastef, coalition lay lijjanti di seet nuñ ko fale 2029, nu ñu fexe ba gagné ay élection ci 2027 bii. Loolu lay wax, loolu la jëf, moom lay taxawee, looloo fi nekk. Te ci geneen wet gi tamit gis ngeen lu nekk ngi xew, ba ci gis naa sax ñu jël image am, caricaturé ko, def ko photo njulli, parce que tout simplement dafa wax baatu xaraf nangam nangam nangam, jël benn image def ko noonu. Loolu du sax lu rafet moom, wax dëgg Yàlla yiwul, parce que donte nag li ñuy photo ñëpp ci jaar, di ñëpp ci jaar. Yàlla suñu boroom bindul doomu aadama bu ñëw ci kaw suuf te loolu defalee su la ko. Ah, xanaa mu bañ a doon sa aada wala mu bañ a doon sa baax. Waaye bu dee sa aada wala muy sa baaxu maam, defalees na la ko. Kon loolu jarta mënta mënee su cee xas nit. Waaye teewul nit ki nettalil ko loolu bokk na ci yi nga xam ni moom yellul. Te nettali ko moom bi mu koy def ci li mu wax, yaakaar naa ne booba 13 at la am, 13 at bari na ñoo xam ne ci lañ ko def. Am na ñoo xam ne def nañ ko sax 15 at, am na ñu ko def 20 at. Parce que kenn ku ci ne ak nu ko say baax wala sa aada wala sa culture, ci ni ko tubaab di waxee, nangoo. Am na ñoo xam defal nañ leen ko bi ñu juddoo, am ñoo xam ne bi ñu amee 5 at. Loolu amul importance. Kenn ku ne daal ci ñun boo koy xaste ci foofu moom, yaakaar naa ne lu mën a xew rek daal dafa rafetul. Li ma doon wax daal mooy kanam yi ñu ngi tàmbalee mureeku, Tam kanam yaa ngi mureeku. Dégg naa sax doyen Ahmed bi mbir yi passé sax dem na, nee na léegi moom Jomaay la. Gaa yi nii la ñuy bindoo. Xam nga bari na fii ci réew mi ñoo xam ne ñu ngi naan way président, njiit bokk, njiit buur wala yu mel noonu, kenn du opposé ak moom, nangam nangam. Mais loolu ñi koy wax ñépp ñépp waxi naafiq la ñuy wax. Ñaari misaal yu gàtt laa ciy jox. Su doon loolu, Yàlla du ne Moussa demal ca Firawna wax ak moom ba dindi nguuram, déedéet. Du wax Ibrahima opposé ci Namrod, déedéet. Te loolu lu xew la, lu réel la, Alquran nettali ko. Buur bu fekkee dafa nekk cim réew di doxale nu méngoowul ak noo xam ne amul njëriñu askan, wala askan wi dañuy taxaw ne ko stop. Dañuy taxaw ne ko stop. Mais man li ma gis ci réew mi mooy ay calculateur. Ay calculateur moom la tubaab bi di wax, nee na un calculateur est une personne qui anticipe, planifie et orchestre minutieusement ses actions en relation et relations pour servir ses propres intérêts, souvent au détriment d'autrui. C'est un profil stratégique froid et opportuniste, parfois manipulateur, qui dissimule des intentions pour contrôler son environnement et obtenir ce qu'il veut. Loolu mooy manipulateur. Nee na day nekk nit koo xam ni kii, nee na day jiitu, day mel na ku jiitu xeli nit ñi, mi ngi nasaka lal. Lam ca jublu nag, nee na jëmmi boppam dong ko tax a jóg, leneen taxu koo jóg. Na keneen dee, na keneen daanu, na keneen faxaj, na keneen sànku, na keneen torox, loolu yoonam nekku ca, moom jëmmam lay lijjanti. Nee na opportunisme, froideur, nga xam ne li muy def day mel na maanaam amul xol, amul xol, moom lijjantiwul dara, manipuler rek, manipuler. Façon nit yooyu ngeen di gis ci réew mi. Façon nit yooyu ngay gis, c'est le genre de Abdourahmane Diouf. Wallahi du ma xas nit, du ma étiqueter nit, waaye soo jàngee seeni jëf ak seeni wax, loolu ngay gis, c'est des gens froids, manipulateurs. Lu ñu mën a wax rek, seeni jëmm ñoo leen yitteel. Xaw ma nag ndax Jomaay moom xam na ko, waaye nit ñu mel noonu ñoo lay sànq. Na laaj Macky Sall, ñaata yoon la fi woote ay, nuñ koy waxeeti sax, dialogue, dajale fa ay mamut, ay nit ñoo xam ne ñii am musuñu amal réewum Sénégal njëriñ, seen bopp rek lañu mës a amal njëriñ. Nguur gu ñëw, capp nañ ca seen baaraam macc, capp nañ ca seeni baaraam macc, dem ba màgget daanaka xobidaas. Macky Sall woo leen, dajale leen, ñuy jël parole di taaxuraan ak a taasooka xuppaate, gëmmal dóor ak xippil dóor ak defal yu nekk ñu def nañ ko fi. Ba waxtu wa jotee, lijjanti nañu waxam. Kon ñooñu amaluñu Macky Sall njëriñ. Yow Jomaay, duñ la amal njëriñ mukk, mukk, mukk. Li am solo nag te jara wax mooy askan wi ñoom sonn nañ. Coono boobu moom jarut te wax ndànk, ca kaw lañ koy wax. Urgence yaa ngi fi ba tey, urgence yaa ngi fi ba tey. La nga xam ne moo taxoon ñu jële fi Macky Sall, tey la gën a wullee ñaay laa ne. Man nag, bu ma kenn taxaw di ma wax ni ma wàññi nañ ceeb 100 francs, jugi diwlin wàññi nañ ci nangam, loolu wax naa leen ko. Képp ku ma ko wax, jàppal ne mere naa la, ak koo mën a doon, ak koo mën a doon. Loolu man taxumaa xëy, taxumaa gont. Dama ne man maa ngi ci coono bi ba tey te yëgaguma ne wàññiku na. Kon loolu li ko waral mooy yéen, yéen a ngi ci seen donkaasi gi, yéen a ngi nguuru. Maa jël sama alal jox leen, man ak sama keneen ak keneen ak keneen, ñu dajale ko jox leen, ngeen jënd ci oto, di ci tabaxi kër, di ci lijjanti seen bopp ak seenu njaboot. Kon lijjanti leen suñu mbir. Situation bii ñuy dund la ñu bëgg mu jeex ñun. Te situation boobu de, bi fi Macky Sall jógee léegi, dama ne dafa yées laa wax. Lijjanti leen foncier bi, lijjanti leen suñu ressources naturelles yi, lijjanti leen suñu doom yi di jàng, lijjanti leen université yi, lijjanti leen école yi nga xam ne dañoo màbb di daanu, amatuñu sax sanitaire. Lijjanti leen suñu hôpitaux yi nga xam ne yéen du ngeen ci fajoo, du ngeen ci faje seeni doom, du ngeen ci faje seeni jabar. Lijjanti leen yooyu. Te mën naa fee topp di ko lim, parce que noonu laa ko doon lime ci jamonoy Macky Sall. Yooyu ñu doon naqarul di ko jaaxle, tey jii la yées. Loolu lañ leen wax ne mooy priorité. Priorité bi du li ngeen di def nii. Ku wax jox sa moroom mu wax, ku wax jox sa moroom mu wax. Loolu du nguur, loolu du yorum réew, nguuru la. Kon laa ko bëgg a wax.
Am réew kenn du ko yore ci ay wax ak tàncante xasante. Sénégal nag dañu war a yeewu. Waxuma benn Ousmane Sonko, 100 Ousmane Sonko mënta régler suñu problème li fekk amuñu fulla ak fayda, taxaw, am ambition ba pare di exiger force ak doole. Ku mënta yor suñu réew, ñu lem sa loxo, damm ko ba mu ne karaj, nga dégg ko mu wuti, mu dem tabaxi, ñun ñu jël ko jox keneen. Loolu moo war a nekk. C'est le peuple qui doit être exigeant. C'est le peuple qui doit être exigeant, parce que nag yëf yi mi ngi bëgg a soof nag. Bés bu ñu xëyee suba ngeen ñuy won ne seeni mbir dox na, nekk ci seeni bopp képp ngeen fi nekkal, nekkalu leen fi keneen. Et vous vous sucrez sur le dos du peuple. Benn privilège desaluñu leen ko. Lépp loo xam ne lii nit da koy mën a am, muy ay jumtuwaay, ay moyen ak i sañ-sañ pour mu mën a yorum réew yor bu baax, jox nañ leen ko ba mu mat sëkk, ba mu mat sëkk. Léegi rek laata may def vidéo bi laay déglu benn interview ci Chine, nga xam ni député Chine mi ngi nii.
Vous êtes élu député.
Mi ngi nii.
Alors vous ne travaillez plus ou vous continuez à travailler? Vous êtes professeur?
Je continue à Travailler à l'université comme Non, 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 je ne touche rien de
Dire député n'est pas votre métier. Pas de salaire, pas d'indemnité.
Mu ni en Chine, être député n'est pas un métier, pas de salaire, pas de privilège. Moom lay expliquer nii. Moom député la. Nee na bi ñu ko defee député ba pare, dafa continuer di liggéey ca université, nekk fa professeur. Amul benn sañ-sañ buñ ko jox bu ëpp sañ-sañu askan wi. Moom nee na honneur am, ndamam mooy mu dikk taxaw ci baatu askanu Chine, di défendre seeni bëgg-bëgg, di jéem a lijjanti ñoom seen situation, seenu dund nu mu gën a yaxane. Loolu mooy taxawaayu ku bëgg am réewam. Nga xam ne su ëllëgee dañuy fàttaliku ne yow mii bokkoon nga ci ñi nga xam ne ñoo doon voté loi yi tax askanu Chine génn ci seeni jafe-jafe. Yéen ngeen jël ay député, jox leen i oto yuy jar 50 millions, jox leen indemnité, jox leen ay passeport ak visa, jox ko seeni jabar ak seeni doom. Bu tabaski jub see ngeen jox leen, bu koor jotee ngeen jox leen. Askan wi ñoom di gën di dee, di gën di ndóol, nga xam ne ndogu rek mënoo ko. Bu dul woon xale yi di organiser ay ndogu ci bopp koñ yi ak yenn daayira yu am Pastef, nit ñi amuñu fu ñu ndogoo, amuñu lu ñu lekk. Bala nga koo xam nga génn ci dëkk bi. Yéen ngeen gën di nekk ci donkaasi gi ñu baleen ci. Dama ne loolu askan wi ñoo ko mën a fajal seen bopp. Ñoom ñoo leen war a fekk fa ngeen toog ne panget li ngeen yor, panget. Lii may wax, xoolal na ko ñépp dégg. Ku ko jàppee appel à l'insurrection, moom la. Man maa ne askan wi ñoo war a fippu, askan wi ñoo war a fippu. Lii nga xam ni moom lañ leen di teg mu jeex, parce que nag mënuñu depuis l'indépendance Senghor nekk fi di foutre le bordel, Abdou Diouf def ñëw def pire que lui, Ablaye Wade yemu ca, ñu dikk di jooy, Macky ak si dikk jekkali ñu ba pare, ngeen ñëw ngeen ne du jeex, day jeex. Il faut que ce peuple là prenne son destin en main. Il est temps. Su ngeen mënul, da ngeen di bàyyi jox keneen. Loolu nag peuple la ko mënal seen bopp nag, par la voie des urnes, wala ñu mënee nanguwu leen ko, ñu jël ay yat jàpp jàmmaarloog yéen fu mu yem neex. Et je serai en tête, ca bopp ba lay nekk. Ku ne xam na ni man dawuma, delluma ginnaaw. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.